Masaalikul Jinaan. Tasawuf lu mu doon? Am na ci tasawuf loo xam ne faratal. Imaamul Xasaali biñ ko laajee tasawuf, daf ne ama tasawuf fa fardu ayni, da ko Sëñ Tuubaa wooyee ci Masaalikul Jinaan bi. Lu mu wax la dal Xasaali bi dooni may. Sëñ Tuubaa nee na Imaamul Xasaali la dëppoon, tasawuf fardu ayni la. Lan mooy fardu ayni? Mooy farata joo xam ne dafa gàll ci loosu ku nekk, ku ko deful am bàkkaar. Kon de xanaa danga ko laaj moom nan lay définir tasawuf. Mu ne la am na juróom-ñaari ponk. Arkaanuhu naarifu minha saba sumtan wa juu'an wajtinaabal bidaa. Nee na dana la ci xamal juróom-ñaari ponk. Bi ci njëkk mooy noppi. Sallallahu alayhi wa sallam waxu ko: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Xoolal tomb bi Xasaali njëkk a wax, Sëñ Tuubaa indi ko, muy noppi ci lépp luy niroog caaxaan. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku gëm Yàlla, gëm bis penc, del wax jàmm wala nga noppi. Arkaanu naarifu minha saba sumtan wa juu'an. Ñaareel muy xiif. Sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama feesalul mbuus mu yées kollam bii. Nee na mbuus mooy feesal sa biir bee ci yées. Loolu moo waral lislaam fonk koor. Sallallahu alayhi wa sallam moom yemul ci weeru koor, yemul ci woor ngoon jot mu dog, waaye daf daan def wisaal. Ndax xam ngeen ne bari na ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la ko suñu borom may, moom dong lañ ko teg, ñun kenn santuñu ko. Moo waral mu tere ñu woor ba ngoon jot nga bañ a dog, continue, waaye moom daan na koy def. Seydina Abubakar Siddiq tamit nee nañ daan na koy def. Abdullah ibn Zubayr tamit nee nañ daan nay def misaal, daan nay def misaal. Terewul amatu naa si ñoom tere nañ leen ko, ndax dañuy bañ ñu tegoo ci diine ji loo xam ne seen bakkan attanu ko. Su ko defee ñu jóge fa tayeel, dañuy mujj jaamu Yàlla, mën nañ faa jóge bés jaamu Yàlla. Sumtan wa juu'an wajtinaabal bidaa ak teet bidaa. Ñaata hadis moo rot sallallahu alayhi wa sallam di ñu tere bidaa? Lu waral Sëñ Tuubaa wax ci téeréem bi di Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni, nee na ittabi wala tabtadi, ittabi wala tartabi, tawarra wala tattasi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na toppal liñ la sant, waaye bul inventé, bul topp bidaa. Del sippi sa daraja di suufe suufelu, waaye bul kawe kawelu. Del sàmm, waaye bul jéem a yaatal loo xam ne sharia yaatalu ko. Wa tawbatan wa saharan. Xasaali dëppoo naag Cheikh Ahmadou Bamba ci juróom-ñaari tombi tasawuf. Saxoo tuub. Alquran ñaata yoon ay aaya rot di santaane tuub? Inna Allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin. Yaa ayyuhal lazina aamanu tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan ilaa aaxirihi. Kenn xamul ñaata yoon la rot ci alquran. Wa saharan ak fokk. Lan mooy fokk? Mooy xoole guddi. Kaanu qalilan mina layli maa yahja'uuna wa bil ashaari hum yastaghfiruuna. Li gaa yooyu Yàlla tagg na leen. Suñ boroom misaal na ne jullit dëgg-dëgg du def guddi ku jot rek sëriñ bi daanaka 9 heures guddi ba 9 heures suba bi nga ko fekk ci kaw lal. Nee na jullit dëgg-dëgg du def lool de. Jullit dëgg-dëgg faaw léeg-léeg dana tëdd ba guddi, xelam dem ci boromam, mu tiit ne bëreet dem jàpp, julli ay ràkk ci lëndëm gi ngir fàttali ko borom. Ndax ñaari ràkk yoo xam ne danga koo julli guddi ngir ragal sa borom, buñ la ko teewalee bis feeñ na toll ne asamaan ak suuf, ku ko defutoon dana la ñee. Waaye nag dee ko nëbb, dee ko nëbb. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan bi, nee na gépp jaamu Yàlla koo nëbb, kenn yëgu ko, par rapport ak jaamu Yàlla ji danga koo feeñal, seenu pay du tolloo mukk ci kanamu suñ borom. Jaamu Yàlla ji nga def yow dong, yaag Yàlla ngeen xam ko, nga nëbb ko ba kenn yëgu ko. Jaamu Yàlla googu mooy rëy, mooy màgg ci péncu suñ borom ak buñ fa àggee. Wa tawbatan wa sahran wa xusla. Bi ci tox mooy lan? Beru. Ku bëgg a àgg ci Yàlla, waxuma la ku bëgg a àgg ci Yàlla, waaye àdduna si dong, boo bëggoon a taalif benn téere tey, te foo toll yaa ngi ci grand place bi, Sëriñ, foog naa sa téere bi doo àgg de, wala baa ko buñ ko vérifié rek faute yi dana ci bari lool. Ab téere sax soo ko, waxuma la ab téere, waaye benn texte bu normal donc soo ko bëggoon a bind, nga tàggoog ñu dem tëju. Kon ki bëgg a jot ci boromam nag, xoolal maam Ibrahima Xalilullaay lu mu waxoon baayam ak waa kër Namrus ba ñuy jaamu xeram ya, wa a'tazilukum, baatu xus la boobu moom la waa lu tasawuf jëfandikoo. Summa istiqaamatan, topp sax ci njub. Inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu. Même baat bi alxuraan jëfandikoo moom la Cheikh Ahmadou Bamba jëfandikoo. Waaye neen imaamul Yaddaali moom dolli na ci juróom-ñaareel, mooy ban? Mooy taqwal illaahi zaahiran wa baatina, maanaam ragal yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ. Kon tasawuf dañ ko misaal comme ab néeg. Ab néeg nag soxla na ñeenti ponk, ñeenti jën yu ko yenu, ñeenti jën yi nga xam ne, ñeenti colonne yi nga xam ne ñoo yenu néegu tasawuf. Bu ci njëkk mooy di noppi, di wax lu tuuti, di noppi lu yàgg, ak di beru doomu aadama yi, ak di xiif, ak di fokk. Ku ne xam na ne ngëmment akub xiifaay bu ci doomu aadama laalee lu mu tuuti tuuti, dana gis ne am xelam leer na leeraay goo xam ne du yëm mukk mukk ak bis bu nelawee ba doyal lekk ba rek, xelam du yëm mukk mukk ci ñaari période yooyu. Loolu ku ko seetantal gis ko. Ak Cheikh Ahmadou Bamba fan la woowoon ñi ko topp jëm fa ak ñoom? Fan la Sëñ Tuubaa woote woon jëm fa ak taalibe yi? Tontu bi lu leen lu yomb la, mooy lan? Sellal. Ci sellal rek la leen woowoon jëme leen ci. Sellal nag mooy ruuxu jëf, te it mooy résultat xam yàlla koy xam yi. Xam yàlla googu nag wala misaaloon moo waral nit ki àgg ci yàlla. Àgg ci yàlla, suñ boroom doo dëkk bu ñuy waaxoo ki tànk àgg. Àgg ci yàlla lu muy tekki, waxtu jaam bi àggee ci, bu yëngutoo yàllaay tax, bu dalee yàlla moo tax. Pas-pasam yàlla, yàlla lay fas, ay waxam yàlla, yàlla lay feeñal, ay jëfam yàlla lay feeñal, melokaanam yépp yi nëbb ak yi feeñ suñ borom lay tegtale. Loolu mooy tekki àgg ci yàlla. Imaamul Xasaali taalif na téere bu tudd Minhaajul Aabidiin, nee nañ moom la mujj a taalif. Boo ca demee da nga gis mu misaal la gaa ñi jëm ci seen suñ borom ni ñu gën a gaawe, ni ñuy gën a yeexee ak àgg, ak ñi seenu àgg ni mu gën a gaawe. Ku nekk xam na ne melokaan woowu tëral la téere di la jàngal képp mënu la ca àgg. Sëriñ bi lay jàngal mënul lu dul ñu taaj téere bi mu jàngal la. Boo xamee li mu xam ngeen tàqali ko. Mën ngaa jëfe, mën ngaa bañ a jëfe, mën ngaa jub, mën ngaa bañ a jub. Cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya nag mooy sëriñ bi ngay jaayanteeg moom. Dañu tudde jébbalu mooy jaayante, wala sëriñ bi lay may werd. Ñoom ñaar ñi ngi ci daraja boo xam ne tiim na sëriñ bi lay jàngal. Ndax ki dangaa jaayanteeg moom ne ko jébbal naa la sama bopp, ne nga mel ci yàlla laa bëgg nga melal ma ko, foo jëm ci yàlla maag yow ñu ànd. Kooku sañ na laa orienté, sañ na laa xiifloo, sañ na laa gëmmentuloo, sañ na laa tëj ci néeg di la bindloo wala mu la di la jàngloo alxuraan. Loolu moo leen wutal. Cheikhu tarbiya dafa bokk ci métier muy mu jànkoonte taalibe bi di ko imposé xam lul téere sàngam sàngam, na nga tudd turu yàlla nangami junni yoon, sa alal ji nga amoon demal jox ko àddiya, banam jeexe banam jeex. Waaye nag loolu yëpp day fekk ñu fonde seen diggante ñoom ñaar ci mbëggante. Cofeel gu tar mooy dox diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Cofeelu sëriñ bi sax mooy ëpp doole ci taalibe bi cofeelu taalibe bi ci sëriñ bi. Lu ko waral, sëriñ bi day xam cofeel gi fan lay tege, day xam fu mu koy tege ci alxuraan ak sunna, ak day xam fu mu ko teg ci baatu.
Te lam ca xam mooy ëpp li ci taalibe bi di xam. Bu ñu xasee ba ànd, sëriñ bi bu du tàqali ko taalibe bi lu dul mu won ko ay ayibam, da lay wan say ayib. Xanaa sax jàng ngeen ci tombi tasawuf yi Sëriñ Tuubaa daan jàngalee. Sëriñ Tuubaa soo mosaan na ñëw ci moom, boo tolloo ci war a jàng, day santaane ñu jàngal la téere yi. Su fekkoon ne mage nga bu mënatoo tiimu téere di jàng, day def ay tomb nga waññi ko ci say baaraam, boobu jógee mokkal ko. Bokk na ci tomb tasawuf yooyu daan faral di wax ni diggante sëriñ ak taalibe ni ñu mel mooy sëriñ bi daa jëm ci Yàlla, nga ñëw ni ko damaa bëgg a ànd ak yow jëm ci Yàlla, mun la ca nan dem. Ngeen di dem ba sonn, toog ci genn keppaaru garab di dallu, ka gor ay bant bëgg a sampum néeg, mu ne laa jotagul kat, du fii, des na ca kanam. Nee na ngeen di dem, ngeen jubee aw xur, mu ne li aw xur la, bu ngeen waree teggi mu ne la teggi, bu ngeen waree jàdd mu ne la jàddal, bu ngeen àgg àjjana. Nee na lii kat mooy sëriñ ak taalibe. Waaye nee na kenn du gàddu nit wala nga yenu ko di ko dugal àjjana. Kaay ñu ànd jëm ci Yàlla rek. Loolu tombe te Sëriñ Tuubaa daan jàngale wax na ko ci. Mbirum tarbiya nag kon dafa doon mbir mu xóot, mbir moo xam ne faw ki sóobu ak loxoy ka muy sóobu, ku nekk ak méthode ba muy jaar. Imaamul Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarif billaahi, daf ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Junayd bi ñu ko laajee lan mooy melokaan ki xam Yàlla, daf ne melokaanu ndox mooy melokaanu ndab li nga ko sotti. Kulóoru ndox nee na mooy kulóoru ndab li nga sotti ndox. Lan la Junayd bëgg a wax? Gaa yi xam Yàlla jëm ci Yàlla, kenn ku nekk ak mën na jëm. Taalibe bi mën naa ñëw ci sëriñ bi mu sóobe ko nee, beneen taalibe tàbbi ci loxo beneen sëriñ, mu woon ko geneen sóobu, beneen maslak bu bokkut ak sëriñ bi fi muy jaar. Lu ko waral àgg ci Yàlla rek moo leen yitteel. Xam nga lu mel ne Imaamul Ghazali ak Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi, kenn ku ne laaj nañ la benn laaj, kenn ci ñoom ñaar bokk ak sa moroom la nga ca tontu. Ibnul Arabi biñ ko laajee daf ne mënee suta àgg ci Yàlla te jaaroo ci bindeefam yi. Imaamul Ghazali ne déedéet, mënees naa dem ci Yàlla te doo jaar ci bindeef. Xam nga lu ko waral? Kenn ku ne tajribaam la wax, ku ne ci ñoom ñaar expérience am la wax. Lu ko waral lool, sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tafakkaroo fi xalqillaahi wala tafakkaroo fi zaatihi. Lee leen xalaat ci mbindee fi Yàlla yi, waaye bu leen xalaat ci jëmmi Yàlla ji. Foofu la Ibnul Arabi jaar. Imaamul Xasaali moom daf ne bi nuurin xasafahu laa fi qalbi, leer gu Yàlla sànni ci sama xol ci laa xamee Yàlla. Kon lawnul maa'i lawnu inaa'ihi, melokaanu kulóoru ndox muy kulóoru ndab li nga ko sotte. Yaa maxsara subaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Cheikh Ahmadou Bamba nee na yéen ndaw ñi, mboolem ndawi lislaam yi, mboolem ndaw ñi may tuddoo, mboolem ndaw ñi ne gëm nañ Yàlla ko yonantam, déglu leen li ma leen di dénk. Bu ngeen ragalee gàcce, bu ngeen ragalee gàcce, fa qaddimu taalluman ala amal, na ngeen xam lu bala ngeen a jëf, na ngeen jàng ba xam bala ngeen a jëf. Lu waral loolu? Xam-xam daa mel na garab, jëf mel na meññant. Meññant mënta am te garab amul. Garab sax mën naa am meññant bañ a am, waaye meññant mënta am te garab amul. Xam ak ñàkk a xam ne lay xamal danger. Boo romboon tey jaani ñàngoor, mosoo gis jaan, mosoo xam jaan, nooy def? Nooy def? Mën ngaa waaxu rek téye ko, boo ko téye ana luy xew? Waaye ki xam jaan bu ko séenee tegg, du ko jege.
Seetal foofu rek, xam ak bañ a xam